Asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72, ñu gën ko xam ci Guédiawaye TV, dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye, ca commune bu ñuy wax Wakhinane Nimzatt. Ginnaaw ba campagne ba ubbee, Diadji Ngom ak ay militants am desuñu ginnaaw, amal nañu ab meeting boo xam ne dañu jàkkaarloo ak maire commune Wakhinane Nimzatt ba muy monsieur le maire Racine Talla, yëkkati ay kaddu yoo xam ne jëmale nañ ko ci mal gestion bi nga xam ne amal na ko. Du samay kaddu nag, duñ def lu dul ñu teewlu seen i kaddu ci micro Maxali Kan ma ñu fa teewaloon.
Daaru Xana ngi nii, Baay Laay ngi nii. Ñuy ñaan nag ci màggu Yàlla ak baaxam, ñun mënuñu, Yàlla mi mën, yal nañu Yàlla may maire bi jox la ko ci barke Seydina Muhammad. Jigéen ñaa ngi nii nag, sama parole loolu la, mu gudd mu gàtt ngeen baal.
Waaw, may leen ko loxo waay. Maintenant nous avons donné la parole à Daba Ndiaye. May leen loxo seen maire monsieur Diadji Ngom waaye aywa. Waaw, Daba Ndiaye na jege si. Aywa, may leen loxo Daba Ndiaye.
Di leen fekk yéen ñëpp fi ngeen toog, ma nuyu leen, di leen ñaanal Yàlla suñu boroom, Yàlla defal ñu li ñu bëgg, Yàlla defal ñu am ci ndam. Di ñaanal monsieur le maire Diadji Ngom, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Li mu bëgg ci maire bi Yàlla may ko ko ci kàttanu Yàlla suñu boroom. Ndax wax dëgg Yàlla, ànd bi ñu ànd ak moom, ànd ngor rek la ñu ànd ak moom. Xooluñ ci moom dara, xooluñ ci moom lu mu am, xooluñ ci moom lenn lu dañu ko ànd di ko ñaanal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Mairie bi mu jël ko ci kàttanu Yàlla suñu borom. Diadji Ngom lañ lay ñaanal ci darajay Muhammad. Loolu lañ lay ñaanal ñun ñëpp, kenn ku ci ne tey ji mbooloo mi tey dafa fekk ni démb rek la ko ñëpp yëg, démb ci guddi la ko ñëpp yëg, waaye kon mbooloo lañ fi indi fii ba ñëpp xam ni ñu dëggal suñu bopp. Waaye nag ñoo ngi lay ñaanal ci kàttanu Yàlla suñu borom ba ñu dund ba caravane bi paase, bañ lay fekk Seex Ngom gee nga nekk ci kàttanu Yàlla, ba ñu wan la suñu bopp ni ñuy mel ci yow nan la. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm la ba mairie bi nga bëgg Yàlla nañ ci jot ak jàmm ci kàttanu Yàlla suñu bañ la ciy gunge ci darajay Muhammad. Loolu lañ lay.
Waaw, kon nañ ko jox Aji Fall mu ñëw. Aji Fall, may leen loxo Aji Fall. Aywa, may leen ko loxo waay.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk di sa loxo ak sa sant, di jéggalu nag ak guddee bi ñi ñu àndal ñëpp. Waaw, di xam ne rek lépp rek ngir monsieur le maire moo ko waral, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam ci barke yonent bi. Waaw, ñuy ñaan nag nit ñi tamit ñuy gën a mobiliser wu. Waaw, te mobilisation bi la ñu gën a soxla. Waaw, instant yi caravane bi moo commencé, nañ leen ci jàpp. Ku ñu woo rek nga woo say mobilisation, yéen ñëpp ngeen ñëw teew. Waaw, teew bi nag du mën a yomb, ndaxte nit moom pour jëlee si nit ñi léegi day xaw a jafe, ndax jot amul fenn. Mais nag ñu bàyyi dara def dara, ndax lu tax rek dara moo waral lépp, muy monsieur le maire falu le soir du 23, ñu fal ko muy mu jiite ñu ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam. Te da loolu sax day am, ndax Yàlla mën na ko te dina ko def. Ñuy ñaan Yàlla tamit suñu jeunes yi tamit, mi ngi nee di ma dégg, du ma bàyyi ma fenn, mais suñu jeunes yi tamit Wakhinane Daaru Xan ñun ñëpp benn lañ. Nañ leen jàppale ko moom pour mu jàppale suñu jeunesse bi, ndax jeunesse bi liggéey rek lañ soxla. Instant yi xalaatuñu dara, liggéey rek liggéey, ndax góor ñi jigéen ñëpp ay liggéey léegi. Boo xëyee di dem, jigéen ñi ngay fekk ci oto yi, góor ñi tamit ngay fekk ci oto yi. May ñaan Yàlla nag saay boo faloo ngir Yàlla ak yonent bi, dañ la koy ñaan rek, ñun ñëpp benn lañ, mais na nga xool ci sa taxawaay ak sa mën-mën ak sa doole, nga taxaw Wakhinane, taxaw mbooloo mi tamit ba kaw sara ñëpp, kenn bañ a wute, ñun ñëpp fekkee ko, te lépp luñ ci wut rek nañ ko Yàlla defal. Bàyyiwuma kenn nag, ku lim rek juum, ku lim rek juum. Buñ doon liggéey ñoom rek, ñoom rek duñ ko gis, ndax fu mu nekk nii marché bi ñoom ñoo ko moom, te war nañ koo liggéey te liggéeyuñ ko. Juuti yi ñoom ñoo ko moom, Mun nañu fayeeku, mun nañu bañ a fayeeku, mais ñoom li ñu jëlee ci marché bi kenn du ko gis. Liggéeyuñ fi dara lu kenn xam. Waa mbedd yaa ngi nii, fi la ñuy tuur ndox, kenn xamul fu mbedd yi du nuroo. Gan tey bu fi ñëwoon tey jóge feneen extérieur ñëw, du ñu gis lu dul ay mbalit ak ay sën si mbedd yi. Loolu nag da cee bëgg a taxaw pour defar goxam, ngeen jàppale ko ci, ndax tuurukaayu ndox rek la nit ñi soxla instant yi, ak assainissement yi nga xamante ne nii fii la ñu koy nangoo, te yooyu yëpp da cee bëgg a taxaw. Kon nag ñuy ñaan Yàlla ngeen jàppale ko si mu mën a taxaw, dooleel Wakhinane, dooleel fépp muy bax daal Daaru Xan yëpp daal, bàyyiwul fenn, Kawsara yëpp bàyyiwuñ fenn, Comico bàyyiwuñu fenn daal, ku lim juum. Waa amoo 4 5 6, yéen ñëpp jóg leen taxawu ko, ngeen topp si caravane bi, yéen ñëpp ñëpp bàyyiwuñu kenn. Waa jërë ngeen jëf.
Bon, nous allons parler la parole à Alimatou Mbaye. Alimatou Mbaye. May leen loxo Alimatou Mbaye. Alimatou Mbaye na jege si Alimatou Mbaye.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu monsieur le maire tonton Diadji Mbaye. Altine ñëwul nag, man maa ko taxawal Mari Ndione. Di ñaan Yàlla tonton Diadji li ngay wut yal na la ko Yàlla defal. Maire bi yal na nga ko jël ci mu sedd guy si yow incha allah. Te bis boo ko jëlee nag ñun yàgg nañ taxaw si yi, yàgg nañ jàppale nit muy dem, bis bu faloo fàtte ñu, du tey laa mës a taxaw si yi. Ñu lay ñaan bis boo ko jëlee rek taxawul ndaw ñi, taxawul jeunesse bi. Yow xam nga si dëkk bi nga dëkk, xam nga li jeunesse yi soxla, taxawul jeunesse bi. Soo heure boo ko jëlee comme ni ndaw si wax, assainissement, tuurukaayu ndox soxla nañ ko, assainissement soxla nañ ko, tuurukaayu ndox soxla nañ ko. Ngir Yàlla yàlla na nga ko jël, tey soo ko jëlee yàlla na nga taxawul ndaw ñi niñ ko bëggee, yàlla na nga ko defee noonu. Yàlla na la ko Yàlla jox si barke Serigne Babacar sama maam, si barke Alxuraanul Karim, si sama xol laa ko tibbee te dama la kaa yéene. Tonton Diadji Mbaye yal na la Yàlla jox mairie bi, li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal te yal na la suñu borom taxaw incha allah, moo ko mën yàlla na ko def. Loolu rek lañu am, dañ lay ñaan.
Billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak si santam, di jox ku ci nekk wàccuwaayam. Di nuyu monsieur le maire Diadji Ngom, di ko féliciter, di ko encourager. Yàgg nañoo tase fu ne, 40 ans d'opposition mi ngi ci ba léegi. Tey ji bu ñu bëggul woon a jàppale du nekk ak ñun, parce que mënoon naa dem bàyyi ñu, ndaxte am na ci ay morom ñoom ñu bëri ñu dem bàyyi ñu. Kon jàppale Daaru Xan, jàppale Wakhinane Nimzatt moom moo ko fi taxat téye ba léegi. Te ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, Yàlla na ko Yàlla may ci xol bu sedd guy, ci xolam ak mbëgg-bëggam ak ambition am, ndax dafa bëgg defar diwaan bi. Monsieur le maire, maa ngi lay dénk loo xamante ni xam naa am nga ci yaakaar, te loolu moo tax sax nga des fi, mooy dañoo bëgg ay centre de formation pour suñuy jeunes ak suñuy femmes yi nga xamante ni dañuy transformer lu nekk duñ ci liggéey, borom leket yi, borom GIE yi ñuy def formation yi. Fi mu ne ci ay kër lañ koy def, te transformation wala leneen ak leneen mun ko munoo liggéey ci biir kër, te hectares yi ñu ngi nii di ko pasar pasaree, di ko jël di ko def seen alalu bopp, te alalu mbooloo la, alalu dëkk bi la. Kon ñu ngi la ciy ñaax, Yàlla bu la ko Yàlla mayee incha allah, te mu jig la jig ñu, nañ ci gis suñu bopp ñun suñuy doom, ndax sonn nañu, jeunes yi sonn nañu, jàng nañu ba am seeni diplôme, amuñu fu ñu jàngee, amuñu foo xamante ni danañ fa liggéeyee. Bëgg nañu ay salle de centre de transformation yoo xamante ni aussi jigéen ñi ñi nga xamante ni def nañ seen formation nekk seen biir kër, génn ci hectare yi ñu may leen ci ñu def ko ay centre de formation yu jigéen ak yu góor nga xam ne ñëpp dañ ci gis seen bopp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Maa leen di nuyu seen tur ak seen sant. Ma ne Soxna Fatou Diouf Daaru Rahman, mboolem maa dañ jógee Daaru Rahman ñu ngi nii toog, Astou Faye Sagarka, ñi ci des mënu ma leen lim, xale yëpp ñëw nañu. Ñoo leen di sant. Adja Soxna Mbaye ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi nga àndal ñëpp, di leen gërëm. Abdou Karim ñu ngi lay sant, yaa ñi nga àndal ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, taxawaay bi rafet na. Jaaje ñun duñ la sant, dañ lay baag Yàlla. Jaaje li ngay yóotu ci li ngay yéene ci dëkk bi, Yàlla na la ko Yàlla may. Am nga xolam, am nga yéeneem, ndax ci mairie bi nga nekkoon adjoint maire, sa salaire mosoo ko lekk, da nga ko doon joxe. Ba ko Yàlla defee bi nga bi kii bi jeexee la ne sa néeg Sa saal ba yóbbuwoo ci dara, da nga koo joxe te ña nga ko jox sax booba jegewuñu la. Kon nag kiy jox ki la sori doo bàyyi ki la jege. Ñoo ngi ñaan Yàlla sa yéene ci dëkk bi, yal na la Yàlla may ñu ne wiiw na jaay ci maire bi. Ñoo ngi ànd ak yow toujours nag, guddi bëccëg tàkkusaan yoor yoor yëpp ñu ngi ànd ak yow, duñ la war mukk. Li ma waxoon rek, ñun ciment lañu, bu ñu tooyee duñu wowaat. Yal na la Yàlla defal jàmm. Ku la xam-xamee la xam ne yow yaay doomu Seex Ngom, sa maam Seex Ngom moo nekkoon président chef de quartier yëpp te waxin fii Géejawaay, Touba Géejawaay. Nga solu dàllam nag, Yàlla bu ñaan Yàlla tépp, yal na la Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Boo gisee mel ni Fan Ndiaye comme bokkal baay moo gaañu, kooku ci jaaje mii la bokk. Man mi sax fa laa war dem ndax sama rakk la. Da di bu ñu demee ñun ñëpp rek fii day xaw a doy waar, waaye ki dem ñun la demal, xale bu ndaw la. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Bu ngeen paree ngeen ñaanal ko. Jaay ñi ngi lay sant baax, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Waaw, may leen ko loxo, merci beaucoup. Allez DJ. Waaw, Abdou Karim Diouf.
Barke Sëñ Fallu Mbakke, barke Sëñ Fallu, barke Sëñ Fallu. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu maire di Jaaji Ngom. Monsieur le maire, ñi ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ziare kilifa yi nga xamante ne si ñoom nga àndal, di ay notable yi nga xamante ne si bëgg la rek, Yàlla ak mbëggeel rek moo tax ñu topp la, nekk fi ba heure bii nekk sa ginnaaw. Kon sang yi, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, ku lim doo matal. Di wëlbati ko si siyaare suñu mama yi nga xamante ne si wax dëgg Yàlla gàcca ngalaama ak yéen, di soxna Fat Diouf, soxna Daba, mbooleem soxna yépp rek, soxna Asel, ñoom ñëpp rek ñi ngi leen di siyaare. Aji Faal sama jigéen moom itam di siyaare bu baax a baax Ajaara Ngom moom itam di rakk ju sës rëkk ci jaaji te du ko rëkk. Ñi ngi koy siyaare bu baax ak mbooleem ñi fi teew ñëpp ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di rafetlu nag jotaay bi te xam ne lii mooy dëgg, dëgg rek mooy dëgg. Nit ki da nga koy bëgg te Yàlla rek tax. Jaaji yorul ay millions yoo xamante ni si yu muy pasar pasaree la ci àll bi. Topp leen ko ngir ay dërëm wala ay 10 000 francs ki 5 000 francs ki 20 000 francs. Te pourtant am na ñoo xamante ni si ñi ngi ci àll bi di tasar pasaree xaalis bi dëkk bi, di ko maye gauche à droite, waaye yéen xoolu leen loolu ci moom. Kon seen ngor ak seen dignité ak seen bëgg lu baax ak bëgg jaaji moo leen fi indi. Kon yaakaar ji ngeen am ci jaaji, Yàlla bu ko Yàlla tas. Monsieur le maire, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, fi nga jëm Yàlla na leer nañ sedd guy, ba ñu waaxu dem ci jàmm, ba jël maire bi teg ko ci sa loxo ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mi nag nii rek la, mobilisé wu rek, gëm suñu bopp, ñeme fi ñu jëm, te xam ne mbir mi moom loolu kese la. Mobilisation, kenn ku ci nekk fa nga taxaw nga taxaw fa, yaatal te dem ak discipline, dem ak xel ak xalaat, bañ a toppatoo ni ko waykat bi waxee rek, doxal sa dox. Nañ dox suñu dox, bañ a gestu fenn, dëgmal ci fi ñu jëm, muy feeñu seen muy mairie bee, incha allah rabbi. Sax njaay ji ñu ngi la koy jox, Yàlla na la ko Yàlla jox ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi siyaare suñu frère yëpp, jërëjëf, asalaamaaleykum.
Doxal sa dox ba kenn naan la ba xëpp ko kenn mënu laa tee dem. Doxal sa dox ba kenn naan la ba xëpp ko melentaan. Doxal sa dox ba kenn naan la ba xëpp ko melentaan. Doxal sa dox.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di sargal. Kontaan naa seen mobilisation bi ngeen def, ndax lii moo naa bañ a am, mais ku am fit rek mooy def lii. Candidat yi kenn ñëwu cee def lii, ñëw jàkkaarloog maire bi sa première sortie, yaakaar naa défi lañ def. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Sant bi di si jiital Soxna May, ndax lii vraiment lu bari moom la. Vraiment jàmbaar la, ba mu duggee ba léegi day foncé rek. Moo tax ma ne ko bis bi kat dañ ko jagale indi ko Daaru Xan, mook sama jigéen bi Abi Soumaré. Mu commencé ànd man bëkki démb rek, mais dugg dugg gaynde.
Ndax vraiment jëf na fi jëf ju rafet, soxna may boole ma ak moom. Et di jaale aussi suñu jigéen, sama tête de liste proportionnelle, muy Fatou Ndiaye, magam bi mbokkal benn baay moom moo gaañu. Tey jii moo war sax miti lii war woon am, mais nag xam nga nu mu demee, programme dafa am waroon am démb, programme waroon am beneen bi suñ ko formatoon suñuy noon dañ naan dañoo mënut, dañoo mat la wut. Jom moo tax ñu def ko, mais waruñu ko woon def ndax dañoo bari noon. Lii lépp ay pexey noonu la. Daal di lu bari xam naa ko, duma ko wax fii, mais panel bi dina la expliquer lu bëree bari loo xam ne am na tey jii, parce que xamal nañ leen ni kaleen dinaa daaneel mooy Jaaji Ngom. Waxuma ko ci li ma neex. Kon ñuy gërëm présidente yëpp, ñëpp ñëpp, seen taxawaay rafet na. Fatou Diouf, sa taxawaay rafet na. Aji Fall, sa taxawaay rafet na. Yàgg Ajaara ak waa Wakhinane, waa sant nag Marie ak Altine, seen taxawaay rafet na. Daba Ndiaye, sa taxawaay rafet na, yaa waa Cour suprême. Donc ñëpp a mobilisé, kontaan nañ ci yéen ñëpp, gis nañ seen mobilisation yéen ñëpp, kontaan nañu, bég nañu trop. Demoon naa ba ko fomm, mais soo ko defoon tey ay noon am pexe yu ñu wax, mais Yàlla bindul ko dul dee, mais bind nañu dul torox. Man ku ma bëgg a toroxal da ngay sonn. Dama liggéeyal sama waajur, liggéeyal sama yaay, kon nag ku jéem pexe da ngay sonn. Programme bi waroon am fii si case bee la waroon am. Kii du meeting, dajale woon pour toog waxtaan xamante, loolu lañ programmé woon. Ñu xañ ñu ñaari place, xam ni nag bañ koo def defet la, nañ ko def. Moo tax may nañ ñëw jàkkaarloo ak ñoom, defante ko ak ñoom. Te dafa am ñu seq boor yu bare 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 bari, mais nag noonu lay mën a demee. Ñun dañu ñëw pour defar Guédiawaye, day ñëw pour defar Wakhinane Nimzatt, te incha Allah dinañ ko jël te dinañ ko defar. Le 23 janvier ba set le 24, yaakaar naa da ngeen jubilé fii si biir mairie bi su neexee Yàlla. Loolu waxantuwuma ko. Ñooy gërëm suñu kilifa yi, sëñ Ablaye Dia, sëñ Ngunda, Abdou Karim, sa liggéey rafet na. Arona Ndiaye, sa plénipotentiaire, vraiment Khadim Faye Murit, vraiment sant nañ leen, gërëm nañ leen yéen ñëpp. Omar Ndaw, sa liggéey rafet na, kontaan naa si yéen ñëpp. Jigéen ñi yéen kenn mënu leen fay, kenn ngeen, amu leen moroom. Sant naa leen yéen ñëpp, responsable yëpp sant naa leen. Naa si gën a détaillé sax si panel bi su neexee Yàlla. Ñun dañu jóg pour defar Wakhinane Nimzatt. Wakhinane Nimzatt dafa war a defaru. Dégg naa sax ñuy wax ni pour nga defar maire foog nga ànd ak état, foog nga ànd ak nguur, mais ñoo xamuñ seen nguur 2 at moo si dese. Macky Sall lu mu gudd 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 2 at moo ko fi dese. Ñaar ñett liste yi am nañu ay liste yu nekk foo xam liste Macky Sall la ci biir liste yi. Mais tey Bara Gaye, département Pikine, moo gën a dox commune ci biir Pikine, te Bara Gaye opposition la nekk, mi ngi PDS. Soo demee Dakar, Barthélémy Dias commune am moo gën a dox commune Dakar yëpp, te Barthélémy Dias opposition la nekk. Donc commune gën a réussir ci région Dakar ñu ngi dans l'opposition. Donc nekk dans le pouvoir taxul nga réussir. La preuve, ñu ngi ci pouvoir, lan lañ fi def? Ay petit jardin, ay lot. Man dama ne sama pa dañoo bind jub ak jubal ci biir fulla ak jom ak ngor, loolu lañ bëgg a doxee. Dañoo jubalul, jubuñu, ku jubul nag du jubal. Ñun dañ bëgg jub, jubal, fulaal ci Ci jom ak ngor, parce que dañu ne maire daa war a jege askanam, maire daa war a nekk askanam, ñu di ko gis, même soo leen joxu ñu la gis di la tiitaroo, mais maire warul daw ni askanam ndax bañ ku lay laaj. Da nga war a jege sa askan, dina meekoo seen moom. Am na benn maire bu nekk Pikine Diarra, ci grand place lay dem di damier, ci grand place lay dem di mariage di damier. Maire noonu lay mel. Donc kon mënuñu ñu perturber. Maire day gore. Lu tax ma wax loolu? Candidat yu bëree bëri gore wuñu, dañoo ànd nag Ablaye Wade ñëpp ba ko tey candidat yu bëree bëree bëri. Mais man nag 40 at ak Ablaye Wade puusuma paasuma. Te musuma see am ndombal tànk, te gis naa lu nekk, lu nekk te nañ ko sama bët, mais yëngaluma, yóbbuwuma. Su ma neexoon tey lu ma bëgg am ko, ñëpp xam nañ ko ñoom seen bopp. Man li may wax waxantuwuma, man maay Ablaye Wade si biir Guédiawaye. PDS suñ ko rendi woon tey mu nekk nag ñu di ko séddale, maa si ëppale. Li may def kenn def ko fi Guédiawaye yëpp, j'ai défi. Mel ni man maa monté 20 secteur ak juróom, kenn def ko, ko def na ko wax. Mel ni man maa defal parrainage Karim 500 parrainage, kenn defu ko, kenn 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 wax ma waxee naan la Guédiawaye yëpp laa la wax, koo def na wax maa ko def. Kon nag 40 at ànd ak Ablaye Wade, dafa ko 500 parrainage Karim Wade, dafa ko ñaar moo doon ko 20 secteur ak juróom. Donc kon Ablaye Wade mooy man, maay Ablaye Wade numéro 1 Guédiawaye. Sama baat ca kaw, Ablaye Wade tey maa ci ëppale ñëpp ku fi des Guédiawaye. Li ma ko defal kenn defalu ko, tout le monde je défi, ku ko weet nañu face à face mu jàkkaarloo wax ko. Kon man maay Ablaye Wade Guédiawaye. Ablaye Wade laay demee tey, moom laay demee ëllëg, maa nga fa tey, maa nga fa ëllëg. Ñoom ñoo ma seppi, ma def sama liste bopp. Liste yi xam ngeen nu mu demee. 2009 dafa am élection mairie, ñu xeex ma, génn ma, ma toog jàpp sama njàmbur muñ. 2014 élection mairie am, ñu xeex ma, génn ma, ma jàpp sama njàmbur muñ. 2022 bi nag maye nag yëf yi nag defante la, ñu xeexaat ma, ma def sama liste bopp. Am ñu abal ma kayit, ma dem si liste bokk gis-gis, mais taxul man maa jiite karimiste yi nag Guédiawaye yëpp, man maa leen jiite, kenn mënuma génn PDS. Dinaa leen wan ni nag, dinaa leen wan ni nag xam nañ ni fa mbooloo ma nekk, fa doole ja nekk, ka liggéey Ablaye Wade dëgg fii la féete. Kon jàmbaaru Ablaye Wade mi ngi fii, ki Ablaye Wade gën a fonk mi ngi fii, ku Ablaye Wade gën a gërëm mi ngi fii. Ablaye Wade ba ñu toogee ma ak moom lu ma wax, ma war ko sama jaar-jaar, dafa ne yow li nga def PDS, ñu ko def PDS matu 5 minute, Sénégal gi yëpp amul 5 minute yoo xam def nañ ñu defal li nga def, ñi nga def PDS matuñu 5 minute. Ñëpp conseil Pape Diop, képp ku nekk PDS sama jaar-jaar nee na ñi ko jaar PDS matu 5 minute. Ablaye Wade moo ma ko wax, man ma koy wax, Habib Seye ngi toog, Awa Ndiaye ngi toog, mën nañ koo seede. Kon ñun dañu am ngor. Man dama judd famille boo xam ne kilifa la bi parti socialiste, ma toog ànd ak Ablaye Wade. Tanor Dieng propose ma lu nekk, dig ma lu nekk, teg sa kanam lu nekk, ma ne Ablaye Wade laa ànd, moom laa gëm. Ñu nekk opposition, lu génn PDS sama poste la doon génne. Ablaye Wade falu, ma benn ndombal tànk, ma kon ne muñ. Ana ñu am ndombal tànk ñi ñoo nekk ci mairie yi, ñooy nekk candidat yi de, am nañ ay député, ay maire, ay directeur, lekk xaalis Ablaye Wade ak teraangaam ba pare war ko.
Ndax daanu na. Man duma ñoom, dama leen gën jikko, gën leen melo, ëpp leen valeur. Tous les candidats ñoom ñëpp, je le défie. Ku si am sama jaar-jaar, je le défie ñoom ñëpp. Wax mooy wax naa ni daal Guédiawaye yëpp laa wax, je défie tous les candidats. Ku si am sama valeur amu fi. Moo tax ku yaakaar da ngay faxatal, da ngay nax sa bopp. Mairie bi su neexee Yàlla, incha Allah dinañ fa toog, te loolu maa leen ko wax, da ngeen gëm ko. Kon jërëjëf. Xam nga loolu fu ma ko teg, fu ma ko teg, teguma ko si sëriñ, teguma ko si ay wax lu ma neex. Nit ñi ñoo bëggal seen bopp, loolu moo am. Dama am lu kenn amul. Nit ñoo bëggal seen bopp. Ñoom seen meetingu dem bi, képp kuy dem 500 la ñu jox nga soog a dem. Man kan laa jox fi xaalis? Yéen a pas seen bopp ñëw en mbubb yi, en t-shirt yi. Ku ko def, ku ko mën na, ku ko mën na, na ko def. Naam ko oote meeting sans t-shirt, sans mbubb, sans to, sans ay paas, ba xam ne di nga gis kenn. Man rek maa ko ñemee def. Kon bu leen kenn koy met nga lii asaka la, sarax la, lii tojtal la, daa am lu mu toj. Dimanche ak jàmm caravane bi dañ leen woon ñooy kan ak lan la ñu man. Fexe leen ba dimanche jàll rek, ba dimanche ak jàmm nañu woon ne caravane ni suñu caravane lay mel. Des caravane boo xam ne mu ko gis Guédiawaye, incha Allah su neexee Yàlla. Man maa leen ko gis, da dinañ ko gis incha Allah, ndax am naa nit ñu dëggu, am naa nit ñu engagé, ak ñoo xam ne dañoo bëgg ndax Yàlla tax. Yéen da ngeen maa jàpp ndax Yàlla, kenn jàpp ma ndax bëgg, kenn jàpp ma ndax ut dara, da ngeen maa jàpp ndax am yaakaar ci man. Ma yore mairie bi, defar defar Guédiawaye, defar actuellement Wakhinane Nimzatt, ngeen gis seen bopp yéen ñëpp si mairie bi. Bëkk démb ñaata lañu financé? 50 million. Kan moo ci am ci yéen? Fan la xaalis bi génne? Sunu xaalis la. Kan moo ci am? Ñañ ko jox nag, ñoom ñañ ko jox duñ leen woteel, te loolu maa ko wax. Ñeneen di ñañ ko jox duñ leen woteel, man mii la ñuy woteel. Ña fa nekk ña ànd ak ñoom gëmuñu leen, man la ñu gëm. Loolu ñoom xamuñu ko, te loolu mooy réalité bi. Moo tax bis ba dañ am lu leen bett. Ay nit jege nañu ànd ak ñoom, mais gëmuñu leen, man la ñu gëm. Ndax lan? Samay valeur lañ ma gëmee. Dama leen ëpp la, daa am loo xam ne maa leen ko ëpp la ñoom ñëpp. Ku ma ëpp xaalis, ëpp ma njàng, am na lu ma ëpp. Maa la ëpp jikko bu rafet, maa la ëpp ngor, maa la ëpp dignité, maa la ëpp valeur. Kon nag dama koy sant Yàlla, di la ko sant yéen ñëpp. Kon incha Allah le 23 su neexee Yàlla, wote leen massivement. Bulletin bi mooy bulletin bu woon leen ko, du am kayit, du am photo, mais xàmmee leen ko bu baax. Loxo buy nuyoo bi la. Photo Ablaye Wade ma soon def sax, photo Ablaye Wade ma soon def, dañoo dem di ko kaas, di ko wane ko Sénégal gi yëpp, naan Ablaye Wade, naan jaaji Ablaye Wade lay campagne. Maire nit moo koy fal, boppam moo koy fal. Ablaye Wade, ànd ak Ablaye Wade taxu nga nekk maire, ànd ak Macky Sall taxu nga nekk maire. Nit la ñuy fal, nit ka na nekk nit ku baax, am jikko yu baax, am ay valeur. Mais ñoom yaakaar nañ ni suñ génnee tur Ablaye Wade du ñu fal leen. Déedéet, Ablaye Wade du yàgg ba mu nekk fii maire. Ablaye Wade du yàgg ba mu nekk fii maire. Karim Wade du yàgg ba mu nekk fii maire. Ku fi nekk maire, doomu Guédiawaye. Kon doomu Guédiawaye na nekk un homme de valeur, am jikko yu baax, jikko yu rafet moo am solo. Nga bañ a campagne turu nit, ndax nit ñi suñu watee dañ naan kan la ñuy wateel, fukk candidat ak benn la. Kenn du ne candidat Ablaye Wade kan la, candidat Macky Sall kan la. Dañu xool ñii kan moo ci gën, dañu xool candidat yi kan moo ci gën, kan la ñu ëpp yaakaar ñu fal ko. Noonu la ñuy fale maire. Mais kenn du fale maire maanaam kii la àndal mooy mbokk kii, déedéet. Maire da nga koy xam, bu leen kenn nax. Dama ne leen maire da nga koy jéem a xam mooy kan. Soo xamee pare nga jàng jikkoom. Macky Sall lu mu ñu diwoon fii avant muy falu, Macky Sall lu mu fi diggee Sénégal lan la fi def? Naxe.
Kon wax dafa yomb, diggee dafa yomb. Xool leen kay diggee kan la, yan valeur, loolu moo am solo. Xool leen kay diggee kan la, ndax du fenkat, ndax du naafeq, ndax du actuellement leneen. Donc nit day am valeur. Man dama sopp nit ko am valeur, nit ko am dignité, nit ko xam ni fu la neex jaar. Man Yàlla def na koñ bu ma neex jaar, kër gu ma neex dugg te kenn du ma joxoñ. Kon dañ koy sant Yàlla. Kon na sant nañ leen, gërëm nañ leen, kontaan nañu. Incha Allah suba ak jàmm nañ commencé suñu campagne de proximité. Ñu commencé Daaru Rahman, suñu bàyyi dem yeneen quartier, calendrier bi naa leen ko jàngalaat ngeen xam ko. Incha Allah dimanche ak jàmm ñooy yendu, ñooy añandoo, ñooy juróoloo timis woon Géejawaay ñun ñooy ñan. Kon sant nañ leen, gërëm leen yéen ñëpp. Aw ma seen fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Ndax lii nit am na ay milliards mënu ko, nit am na ay milliards mënul lii. Am na loo xam ni Yàlla moo koy jagleel, kon li jagle Yàlla la. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñu gërëm Babacar Gueye, chef de quartier bi, imam bi, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy siyaare. Sunu xarit la, sunu mbokk la, vraiment ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wër, di ko ñaanal njabootam yépp. Di nuyu sama mbokk Papa Ablaye Ngom, muy mu nekk actuellement ñoom famille Ablaye Ngom, ñu ngeen di muy Pa Doudou Gamou. Maa ngi nuyu njabootam yépp, di nuyu Rahman ak ña fa nekk ñëpp, di nuyu sunu papa kii Diop te mu nekkoon PDS, doyen PDS, def fi lu nekk. Maa ngi koy nuyu, nuyu njabootam yépp, di siyaare waa Daaru Xan yépp, di siyaare waa Touba, waa Waxinaan Nimzaat yépp. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Na combat bi continuer, nañ gën a xuus, gën a xuus, incha Allah ndam laa ngi ca kanam. Jërë ngeen jëf.
GTV 72. Le Sénégal en image.